Tabaarakallaahu, jox al ustaas Mouhamed Jaxate, tabaarakallaahu, di kenn ci daara ji, di koo xam ne tabaarakallaahu ku ne xam na ko ak Cheikh Adama, xam ne daara ji li ko sos ba fi mu toll fii dara umpu ci ko ci umpu ko ci, waaye xam ne tabaarakallaahu ñii toog ñëpp xam nañ seen diggante ñoom ñaar. Kon bu Cheikh Adama jëlee kàddu daara ji wala kàddu univers yëpp teg ko ci loxoom, yaakaar naa ne loolu mboolem bu nekk fii ci daara univers da nga kontaan ci kàddu googu. Kon al ustaas, ñu jox la micro bi, incha Allahu, nga jottali kàddu.
أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi tedd yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boolu ñu baal, di sant bu baax kilifay diine yi ak kilifay aada yi ak al ustaaz Cheikh Adama Ka mi nga xam ne moo nekk fii di taxaw taxawaayu imaam, taxawaayu jàngalekat, waaye di sant bu baax ak di nuyu, di tatagal monsieur le ministre de l'Emploi, monsieur Dame Diop. Ñu ngi lay nuyu, di la sant ak mboolem responsable yi nga xam ne ñoom nga àndal, ak kilifay diine yi ak kilifay aada yi nga xam ne gunge nañ la ci jéego yi nga xam ne def nga ko ñëw fii nga xam ne moo di Daaru Salaam Nimzaat. Mu mel ne oustaz Cheikh Adama Ka dane woon nañ la yegg rek yenn ci ay ñaxtu yoo xam ne ay aajo la ak yitte yoo xam ne waa koñ bi am nañu ko, ndax ginnaaw élection yi, li ko tax a jóg mooy élection législative pour mën a tànn ñi nga xam ne ñoo ñuy teewal ca penc ndaw réew ma, ñu war a incarner li ñu tuddee pouvoir législatif, loon ñu leen di tuddee ay député, nga xam ne ñoo incarner deuxième pouvoir ci li nga xam ne mooy état. Kon ñooñu bu fekkee dañ leen di tànn, jaadu na nag ñu wax li nga xam ne mooy ay ñaxtu, ay itte rek lay doon. Monsieur le ministre, bi ci njëkk mooy oustaz Cheikh Adama nee na wax dëgg Yàlla fii dafay nekk yore daara, te daara nag dafa laaj taxawu, te léeg-léeg ñi lay jox ay donga liñ lay warlul muy 200 wala 200 wala sax du ko mat, daanaka da ngay dàqante ba sonn, lu ci bëri doo ci jot. Ba tax na bu sañoon daal nga dugal ko foo xam ne ci ndimbal dina mën a gën a jekku ba saytu daaraam, saytu yi nga xam ne moo di jàkka ji ànd ak dal. Beneen bi itam, moom jël na li nga xam ne mooy ab jàngalekat di ko fay muy jàngal ñi nga xam ne ñooy doomu xale yi, te man mii xam naa ne li muy fay jàngalekat bi lu ci bëree bëri ci ay propre moyen lay jógee, waaye sax bu collecté li nga xam ne mooy mensualité yi, dëgg-dëgg du mën a fay ki nga xam ne moo di jàngalekat bi. Te monsieur le ministre, teew naa fi nga xam ne mooy Medina Tandian, am kilifa yu mag yu la seedeel lu am solo solo ci wàllu fonk diine, rawatina ba ñuy julli ngeen li xaamal leen. Yow mii, ñoom ñëpp dañoo yéemu ca li xaam nga. Ñu ne monsieur le ministre de li ñu jaaxal mooy li xaamam bu jaar yoon bii. Ñu ne monsieur le ministre kat avant muy am titre ministre doomu daara la, te keroog prouvé nga ko ci leer nañi. Loolu tax ñu am fitu nag jottali la li nga xam ne mooy soxla daara jooju. Beneen bi mooy daara ji itam soxla na clôture boo xam ne moo koy wër, ndax loolu itam dina tax xale yi gën a nekk ci sécurité, njàng mi itam gën a dox ci doxin bu mucc ayib. Beneen bi mooy lu jëm ci wàllu classe bi. Oustaz bi moo jëloon ay moyens, doonte bariwul, mu doon jéem a jaar taxawal classe. Demoon na sax ba jaay benn moto, li mu jëlee ci moto ba mu dugal ko ci li nga xam ne moom la tabaxee classe bi, waaye ba tey àggagul, ndax su àggoon ñu ngi ci vacances, xale yaa ngi taxawaalu, te fi mu ne nii 3 mois de vacances yëpp xale yi di jàng. Su àggoon nag dina mën a téye jàngalekat bi, xale yi continuer jàng mi, dara du ci sooxe. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay yeggee soxla soosu. Beneen bi itam mooy jàkka ji ngeen gis itam, wax dëgg Yàlla amul miir bu ko wër. Cheikh Adama nee na bu sañoon itam ñu jàppale ko ci daara ji, ci jàkka ji, ba mu am loo xam ne dina ko wër. Loolu itam dina tax sacralité bi nga xam ne moom la mosquée laaj, jàkka ji gën a répondre ci sacralité boobu, mooy sell te gi. Fi ñuy jeexee mooy point bu mujj bi, mooy monsieur le ministre, Cheikh Adama nee na defal nga ko li ñu tuddee ku la jox ndékki, jox la añ, bu la liggéey reer nga gëm ko. Nee na musoo koo seetaan, musoo seetaan waa koñ bi, ndax li koy wane mooy moom day amoon na jafe-jafe ci wàllu ndox, ba fu ne doon na ko tunt ñi pour tuyau central bi ñëw këram, mu jafe lool, ba doon nañ ko ci laaj sax lu mu gàtt gàtt lu ëpp 400 000. Monsieur le ministre, yow mii yaa ko taxawu ba tuyau bi ak ci biir këram. Loolu kon moo tax ñu ngi la ciy sant, di la gërëm, waaye di am yaakaar bu baax ne di nga taxaw.
Ci solo soosu fi may jeexale nag mooy lenn. Alhamdulilah ba nga xam ne bi ngeen di clôturer, ñëw ngeen fii nga xam ne mooy Daaru Salaam Nimzaat. Loolu mooy wane ni yaakaar nañ ne mbir mi di ngeen ci am jàmm, di ngeen ci am salaam. Bu ñu demee ba ca ngoonu 31 juillet ba scrutin yi jeex, di ngeen crier haut la victoire, incha Allah, pour la coalition Benno Bokk Yaakaar. Kon wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Ba yonent Yàlla Isaa waxoon, ñu ngi la koy ñaanal yaa monsieur le président de la République, ndax ku la jox pouvoir présidentiel te jox la exécutif, ku la jox exécutif te jox la législatif, dafa laa jox bopp te jox la làmmiñ. Kon lii monsieur le président de la République commencé ci ay projet, su ngeen bëggee mu eggale ko, jox leen ko majorité ci Assemblée nationale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.